Doon junju. Tey nag dañuy seeti benn xale bu nga xamante ni passion am la ci wàllu perle la ko rek daal di jëmee pour gën a mën a extérioriser peut-être sentiment yi nga xamante ni mi ngi ko am ñaatam.
Jàpp fullaam la def te seen waa kër jàppale ko ci lool. Mu ngi tudd Oulimata Diop. Kon du ñu dem lu dul seeti ko, dellu siwaat ci commentaire yi.
Yow.
Da ngaa biddan.
Topp di snap fili rek.
Cuisine yëpp lépp togg, ay affaires yi togg daal ak bopp daf ko bëgg. Di ñaan nag képp koo xam ne mën nga ko jàppale, nga jàppale ko, ñëw jënd. Soo amee foo xam ne mën nañ ko fa yóbbu mu exposé, mu exposé, parce que si kër gi rek la koy exposé, amul fu mu ko exposé. Ma leen di gërëm, di leen sant. Ku ko defal rek si Yàlla ngay ko sa bopp nga ko defal, ndax collier mi cherul, daf koy def rek pour am passion ak am argent de poche pour mën a jëndaat ay collier, mën a liggéeyaat.
77.
77.
58.
588.
58.
89.
59 59.
Ah, c'est magnifique, ñaatam. Ça se voit, yaay ji buy wax da ngay gis ne que vraiment mbëggeelu yaay moo feeñ dëgg daal. Elle parle avec beaucoup d'amour et de passion.
Dëgg la, madame Diop da di koo xamante ne man déjà dama koy remercier parce que fi ma daje ak moom la, ñu ngi daw ba daje si benn tali, mi ngi woon ci beneen sens, waaye ci digg tali bi la taxaw parce que daf ma seen ma nekk ci circulation bi, donc mu gaare otoom daw jéggi. Nit ñi di ko def pii pii, mu daw jéggi ñëw taxaw ni ma dimbali ma, jox ma sa numéro, dama la soxla. Ma jox ko sama numéro, mu dem ci la ma woowee. Bi ma woowee le lendemain, 2 jours après, laa ni ko damay ñëw tourner, parce que amul tax ma ñëw tourner. Jeena ba da di nit koo xamante ne nee na daf ma yàgg a topp, di ma wër, nee na mënul fexe ba am sama numéro, mënul fexe ba gis ma, parce que nee na li ñuy def nii déjà moom yaay la, waaye da di koo xamante ne dafa bëgg doom ji ba bi nga xamante ne ni tey ji gis na ni doom ji mi ngi exceller ci benn affaire, moom ci boppam yaayam moo ko njëkk a soutenir, parce que xale bi da doon jàng seen école, dañ ko doon ñaawal, di ko wax ak ni mu mel, ni melokaanam ak ba pare mënul wax. Léegi après mu ne moom dootul jàngeeti. Dëgg déjà loolu rek problème la. Toog këram, bi mu toogee këram, yaay ji ni ko nag loo bëgg a def, ci lay jël ay perle di ndas. Yaay ji xool ni kii dafa bëgg li muy def, mu jënd dem marché jëndal ko ay perle, ñëw indil teg ko. Ci la defar collier yi. Collier yi nag mu nekk loo xamante ne tey ji daf ko def pour bëgg xale bi, dafa bëgg mu am jom. Am jom mooy bu defaree collier yi ba pare, nit ñi dañ ko war a jënd, maanaam production day produire mais amul ku ko jënd. Fauteuil yu yaayam yooyu nga gis noonu ca lay exposé. Xaritu yaayam yi muy àndal, ñoom ñooy ñëw di jënd. Mais également xale la boo xamante ne dafa bëgg, mën na togg, Mun na defar bopp, parce que nee na ma moom moo defar boppam noonu, moom moo coiffé boppam, mooy maquillé boppam, mooy def lépp. Donc jéena ba pour wax rek ni ñaari mbir moo tax tey jii ma dem foofu. Benn mbir bi mooy tey waajur ci boppam dafa war a xam ni, waaw, elle est magnifique. Xam nga, waajur moo war a xam ni sama doom lii moo ko dal, mu jàppale ko, wanale ko ak nit ñi, mais waru ko nëbb. Pour commencer, parce que yow boo ko nëbbee rek, xale bi day am loo xamante ne day des ci moom, dootul moom sax day ruus a génn ci mbedd mi di wax ak nit ñi. Beneen chose bi mooy xale yi nga xamante ne ñu ngi lii mi ngi leen dal ak ay mag sax, trisomie 21 wala ñu nekk ay mongol wala leneen, dafa nekk loo xamante ne tey jii bu ñu defee ci benn liggéey rek war nañoo mun a am foo xam ne fa lañ koy yóbbu. Muy ay production yoo xamante ne dañ koy yóbbu di ko exposé, mais tey kenn du ko nangoo jël. Léegi nag dafa am benn organisme boo xamante ne ñu ngi fii Sénégal, jot naa liggéey ak ñoom ci rubrique bi yaa ci koor gi. Donc ñoom ñooy préparer actuellement benn foire bu mag boo xamante ne képp koo xam ne jaar nga Yeewu Leen, jaar nga ci QG, ci émission bi, dañ lay jël, nga jël sa production yóbbu ko foofu. Donc message boobu laa doon lancé à l'endroit des personnes yi nga xamante ni dem naa seeti leen ba pare, ñu jël seen production, amuñu fuñ ko écouler. Te loolu nasaraan yi ñoo war a ñëw fii Sénégal pour fekk si loolu ak waa Sénégal. Bu boobaa jeena ba dinañ ci, parce que il faut ñu waxtaan ak waa direction commerciale ba pare, mën cee gën a xuus.
Ah, Dieng ku baax la.
Mën cee gën a yaatu. Waaw, mu nekk plateforme boo xamante ni dañ ko def te Yàlla rek tax, parce que tamit ki nga xamante ne tey day produire toog biir kër yaayam, mënu ko wane caq yeeg yooyu, kan moo koy jënd? Kenn du ko jënd. Il faut nit ñi gis ko. Pour nit ñi gis ko nag, tey jii da ngay dem ci boutique sax di ko jël, cher na, wala kenn koo xam ne danaa la du ma liggéey ak moom, du bokk ci sama ñuy exposé. Donc loolu moo tax tey ñu indi woon ko tey ci Yeewu Leen, di encourager yaayam nag bu baax a baax, ak papaam mi ngi Paris, monsieur Diop. Moom itamit mi ngi woote depuis lors. Donc maa ngi koy remercier parce que nee na moom la gën a bëgg si doomam. Loolu sax kenn du ko, mais nee na ma ni ma ko bëggee, bëggee ma ko sama benn doom.
Billaay, machallah. Et puis elle est mignonne, la petite, machallah. Elle est toute croquante, comme on dit généralement. Gis nga, defar boppam, defar ay perles, bëgg togg, loolu moom franchement il faut vraiment le faire. Sëñ Maman.
Waaw, lii li muy tegtale rek mooy kenn matul. Yàlla moo ñu bind ba noppi matadil ñu.
Dëgg la.
Maanaam nit moom matul, waxuli xel insaanu daxifan. Loola buñ ko waxee dees na ko déggee ci wàllu xel, waaye dees na ko déggee itam ci wàllu jëmm.
Jëmm.
Waaye ki nga xam ne itam la Yàlla def ay cëram matadi, ki Yàlla def ay cëram mat, bu mu jàpp ne daf koo gën. Parce que des fois nag nit ki nay sant Yàlla. Am na koo xam ne Yàlla xañ na ko loxo, xañ ko bët, xañ ko dégg, xañ ko wax, xañ ko xel, xañ ko lépp, man nga ne te teewul moom dafa war a sant Yàlla. Kon yow mi nga xam ne suñu borom def na la sa kaw ba ci sa suuf lépp mën na, ñàkkoo benn cër, yaa war a gën a sant Yàlla ñëpp. Waaye tegtal la ci ki nga xam ne amul lii te fekk yow am nga ko, da nga ko war a jàppale, mooy li nga def nii. Kii amul làmmiñ dafa war a wax, am na lu muy def, yow da nga ko war a waxal. Ki amul bët, yow mi am bët yaa ko war a xoolal. Ki amul loxo, yow mi am loxo yaa ko war a jëfal. Ki amul tànk, yow mi am tànk yaa ko war a demal. Bol jàpp ne moom suñu borom da koo téye, yow bàyyi la nga dem. Dañu wax ne nit ki ngir mu sant sax, ngir mu sant Yàlla, xam nga Alxuraan dañ ne la in sakartum la asidannakum, muy lii ma leen Yàlla nee ne lii ma leen jox, saa su ngeen ma ci santee, bu dee 10 la, ma dolliwaat ci yeneen 10. Waaye wala in kafartum inna asabi la sadid, saa su ngeen lànkee nag ni lii leen Yàlla defal du ngeen ko sant, suñu borom nee na ma xañ leen loola ba noppi yar leen.
Yar leen.
Léegi nag nit ki ngir mu sant mooy day xool ñi ko féete suuf. Mais toujours yaa ngi xool ki la féete kaw, toujours yaa ngi xool ki nga xam ne lii mu am amoo ko, doo ma sa sant Yàlla.
Sa bopp bi sax day damm ndax teen.
Waaw, sa bopp bi, sa loos wi day damm ngir teen. Moo tax man damay faral di wax ci samay waxtaane, borom étage bi nay xool borom terrasse bi pour mu sant Yàlla, xam ne borom terrasse bi amul étage sa moom am na ko. Borom terrasse bi nay xool borom faux terrasse bi, borom faux terrasse bi nay xool borom seng yi, borom seng yi xool borom sàkket yi, borom sàkket bi xool ki wëralay bant. Am na koo xam ne ay bant la wërale këram, amul sax lum sàkkete.
Dëgg la.
Mais kooku itam na xool ki nga xam ne benn, xam nga singal, benn sëngal, sëngal lañ koy wax. Sëngal mooy benn néegu ñax boo xam ne ci digg kër gi moom rek moo ciy dëppee. Daara du wër kër gi. Moom bu génnee buntu néegam fu waay toll di ko seen.
Dëgg la.
Am na koo xam day bu génn buntu néegam dugg ci salle de bain génn dugg ci këram fu ko neex, kenn du ko gis.
Dëgg la.
Mën na sax taal otoom ba génn ba dem tag mbedd mi, kenn du ko gis. Yàlla may na la xéewal googu. Am na koo xam ne biir néegam lay tëdd, nit ñi di ko seen. Am na koo xam ne ci mbaar lay fanaan. Kon borom sëngal bi itam na xool borom mbaar mi. Am na koo xam ne amul kër far. Am na koo xam ne day wër fu mu xëy tey bu ngoonee ñu génne ko. Mais am na koo xam ne fa mu tëdd mënu faa jóg. Mais am na koo xam ne itam faatu na. Am na koo xam ne judduwul.
Dëgg la.
Kon ban étape la nit ki taxaw ba ne man du ma sant Yàlla? Des fois nga gis ko taxaw naa man lu ma def Yàlla. Loolu wax la joo xam ne kenn waru koo wax.
Yenn saa yi da nga nekk ci ay situation da nga ay waay Yàlla
Mais bol caalik, bol caalik, bol ne lu ma def Yàlla.
Yenn saa yi.
Caalit la.
Bol ne lu ma def Yàlla. Yàlla kenn defu ko dara luy tax Yàlla du fayantoo.
Dala koy teg rek.
Yàlla du fayantoo. Dina nattu ab jaamam nag.
C'est ça.
Gis nga képp koo xam ne suñu borom defal na la ab nattu, Yëgal ne natt bi mooy li gën ci yow. Xam nga lu tax? Gis nga ki ay cëram mat, na xam ne matu cër yi mooy li gën ci moom. Mais ki ay cëram manqué, amaana kooka bu amoon cër yu mat du baax ci moom. Na jàpp ne cër yu manqué yi moo gën ci moom. Parce que Yàlla du juum. Yàlla lu mu def déjà am na lu tax mu def ko. Gis nga pay bii tii caméra bi, ñetti pay la am. Lan moo tax amul ñeent? Ñett yee gën ci moom. Lan moo tax amul ñaar? Ñett yee gën ci moom. Ndekam nag nit ci boppam, nit rek déjà mooy teg ay plan, ay programme am ni lii moo gën. Bu lii amoon du baax, nangam ak nangam.
Saka Yàlla.
Rawatina suñu borom mi nga xam ne moo bind Kii nag dañ koy ñaanal, waaye nañ ko gën a jàppale.
ay palaam lay teg de.
Yaa ngi wax léegi tubaab bi, balay tubaab bi yëpp, suñu réew mii nañu gëm suñu bopp.
Ma ne la centre Colombin gii, demoon naa fa seeti leen. Dafa am ñu fa nekk ñoo xamante ne du ñu dégg, mi ngi fii ci Wakaam. Xale yi du ñu dégg te mënuñoo wax. Mais poterie yi ñi ngi defar ay vase yoo xamante ne defar ay loo xam ne tey jii ambassade yi nga xamante ne ñoo nekkul Sén ñi dëkkul Sénégal am fi ambassadeurs yi, ñoom ñoo fay jënde ay cadeau pour seen ay gan, mais Sénégal duñ fa jënd.
Waaw, loolu nag ñàkk a gëm sa bopp la. Te gis nga dafa am loo xam ne jaamu Yàlla la sax.
Te la ñuy defar tey ji, bu ko tubaab bi jëndee, nga dem këram daan ne ay waay ak a rafet, fekk Sénégal la jóge.
Gën a garaaw sax, xam nga lu gën a garaaw, tubaab bi moo koy jënd yóbbu ko, jaayaat ñu ko lu gën a Pourtant mënoon nañ koo jënd fii lu gën a
Jaayaat ñu ko lu gën a cher.
C'est le système, c'est le système.
yomb. Mënoon nañ koo jënd fii lu gën a yomb de pourtant.
Waaw.
Te loolu bokk na ci jaamu Yàlla. Ma wax leen secret. Dem fekk ki nga xam ne dafa mënul wala handicap la wala dafa ñàkk, muy jaay. Yow li muy jaay doonte soxla woo ko sax, Jëndal.
nga jënd ci.
Mais fii ñun ñëpp daf ñuy dal.
Jënd gi ngay jënd La nga koy jox loolu da nga koy jàppal, da nga ciy am tiyaabay suñu borom. Waaye lañ ciy dégg mooy kii ak li ko suñu borom teg mi ngi liggéey. Kon dafay teg te Sénégal ñëpp war a liggéey.
Dëgg la.
Ñëpp a war a liggéey. Nit ki amul benn étape bu mu toll ne waruma liggéey, parce que foo toll am na loo man. Yàlla du juum de.
Am na lu mu may.
Foo toll am na loo man. Kon nag ñëpp a war a dem liggéey. Da leen gis koo xam ne Yàlla def na ko manqué wul dara, muy taxaw ci mbedd mi laaj ak di ñaan ak a yalwaan di poñe nit ñi yu kenn xamul.
Yàlla yàlla
Sëriñ bu dul sëriñub jinne mu tudd ko. Mais yooyu jaaduwul, yooyu day tardé am réew. Kon ñëpp a war a dem liggéey, parce que ku ne ala kulli alin am na loo man. Ku ne am na loo man, donte amoo bët, amoo tànk, amoo dara, am na loo man. Loo xam ne boo ko defee suñu borom wuyu la ca.
Yàlla ñu Yàlla yokk sutura.
Te ñiy dimbali
Kon nag dem liggéey te jàppale ñi nga xam ne mënuñu.
Événement bi kañ la?
Événement bi c'est dans 2 mois. Gaa yaa ngi ci di ci liggéey.
C'est dans deux mois.
Donc mu nekk loo xamante ne tey ji occasion la pour Sénégal nañu réfléchir, parce que bi ñu commencé nag rubrique bi ba léegi, am na yeneen télé yi, macha Allah, nit ñaa ngi koy reprendre di def ay entretien ak ñoom ak yooyu noonu. Gis nañ ni même ci réseaux sociaux yi ñi daan ñaawalee ñi am laagoog yooyu dafa xaw a wàññeeku.
Ñaawal tamit.
Dem nañ ci société yoo xamante ne également ñiy yore chaise roulante yi am na léegi fu ñuy jaar. Banque yeeg yooyu ñoom ñëpp defaral nañ la ay passage. Ñi ngi commencé di réfléchir, di gis njëriñu loolu. Ba pare ñiy dimbaliwaate nañ ko yóbbu fi ñu ko war a yóbbu. Bis bu nekk ñu wax ko, parce que yow mi nga xam ne da ngay dimbaliwaate tey jii, boo dimbalee nit pour ñu wane la ci télé bi wala ñu wax sa tur, tey boo waree feeñ, Yàlla da lay feeñal te kenn du la wàññi. Parce que yow mi nga xamante ne da nga dimbali xale bi defar loo xamante ne bu ko defaree pare, bu ko jaayee, fa mu dëkk lay fay wala fa muy jànge, loolu dimbali nga 5, 10 personnes wala 15 personnes.
C'est ça.
Donc macha Allah, yàlla nañu Yàlla jàppale te incha Allah dinañu dellu si ngir wax leen lan la, fan la ñu war a, fan lañ koy defee, kañ la ñu koy def ak ban organisme lañ ci nar a àndal, incha Allah.
Amiin, amiin, amiin. Inch'Allah, Inch'Allah, Ñaatam. En tout cas, merci et puis un gros bisou donc À la petite Oulimata.
Oulimata.
Donc di ko faire, on lui fait un gros bisou, mais aussi di encourager sa mère et son père, parce que ce n'est pas évident nga am doom ju am laago, mais li gën a am solo mooy assumer ko, rassurer ko surtout. Donc c'est important. Donc di leen ci féliciter, di leen ci nokkel bu baax a baax.